Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa di wax ni juste dama ñëw pour def benn vidéo pour gën a sensibiliser askanu Sénégal. Dama yeewu sax ci ay nelaw laa nekkoon, ndax depuis lors maa ngi ko bëggoon def, nekk ma fi woon en fait di voyage yi, tu vois, moo taxoon. Dama bëgg a wax tuuti ci Fadam ak Modou Lo. Fadam, yow ci ma connais parce que ñoo dëkkandoo Kër Massar. Il faut ñu def attention, gars yi. Nit ku nekk am nga droit far fu la neex, nit ku nekk am nga droit woteel ku la neex, mais nañ bàyyi di sàkketoo làmb, gars yi, nañ bàyyi di mbubboo làmb. Amadou Ba, bu dee da ngaa jox Fadam xaalis wala Modou Lo xaalis, sànni nga sa xaalis. Àdduna dafa am nuñ koy dérouler. Làmb du ñaari nit wala ñetti nit ngay waxal waa làmb wooteel la. Làmb lu tax ñu lay voteel, dafa am looy liggéey ci réew mi, am looy liggéey ci sport bi, moo tax ñu lay voteel. Fan yi la passé, ñaata nit ñoo dee ci géej gi? Fan yi la passé, ñaata nit ñoo am ay problème? Kenn mësu si dégg ñiy taxaw tey di wax naan nañ leen votel Amadou Ba, moom mooy candidat bu baax bi. Loolu ñu teg ko fan? Jàpp ne ñoom bu ñu waxee waa làmb, ñooñu mënuñu détourner sax benn nit ci làmb. Tey Modou Lo, roi des arènes nga, làmb ñëpp nangul la. Am na détails yoo xamante ni sax waroo ci sax jéem a dugg, parce que c'est un grand champion, làmb nangul la. Nga tedd démb, tey soori ñëw. Ba ngay tedd, Amadou Ba kenn xamu ko. Kon luñ la mënti jox rek, war nga mën a garder sa dignité. Su la neexee nga dem votel Amadou Ba, mais ngay taxaw di ko defal caravane, loolu pour man champion bu toll ni yow da ko war a mën a moytu, ndax dafa am ñu la bëgg faral Sonko, am ñu la bëgg faral Amadou Ba, am ñu la bëgg faral Khalifa Sall. Te yéen noo leen mën a mel rek, seen supporters yi ñoom ñoo leen ko def. Modou Lo ba doon ñëw ci stade, doo indi kenn, doo fayeeku 100 millions, doo fayeeku 50 millions, ndax bëri na ñoo xamante ni yow ak ñoom yéen a départandoo ci làmb. Ba léegi pour ñu am 10 millions ci làmb sax problème la. Yow Yàlla suturaal la, Yàlla wërsëgal la. Kon loolu da ngeen ko war a bàyyi xel, bu leen di sacrifier Sénégalais yi. Ñun ñi ngi bëgg a dee ci semeur, dund bi seer na, courant seer, ndox seer. Xanaa loolu yëgu leen ko? Te loolu lépp fan la seeree? Ci nguuru Macky Sall. Nit ñi soxla lu bees pour mën a innover. Fii kenn bañul kenn, bañuñu Amadou Ba, bañuñu Sonko, bañuñu Macky Sall. Man dama ne ku mën a yor réew mi baax na, na doon koo xamante ni moom moo ñuy arrangé, jëmale réew mi kanam, te loolu mooy yoon. Transport loo yor tey di nga ko yemale ci dem ak dikk, te dafa metti. Da ngay xëy di am journée 2500, 1500 yëpp da nga koy yemale ci paas diggante Dakar ak Kër Massar ak banlieue bi. Loolu nañ ci war a bàyyi xel bu baax. Yéen ay porte de voix ngeen. Réew mi saa yi tollee ci métti, da ngeen a war a génn wax dëgg, ku lu naq walaw kaanal mu ran, mais ngeen di convaincre ci nit ñi ci loo xamante ne nii tey tegoo leen ko fenn, du yoon. Fadam, vidéo bi nga def naan Amadou Ba mooy bu baax bi, loolu du sa cër. Da doon bu baax sa yow si yow. Buñ la joxee xaalis nga jël, demal voté ji, sa alal lañ la jox. Mais 100 000, 200 000, 250 000 yi ñu lay may warul tax tey ngay jaay sa communication ci loo xamante ni wóor na la, wóor Yàlla ni sa tëraayi bàmmeel bi réew mi di nekk ci guuta, Amadou Ba moo nekk président, moo nekk ci wetu président bi. Gaz di seer, Amadou Ba mi ngi fi. Bi leneen ak leneen di seer, Amadou Ba mi ngi fi. Tey ñaata nit ñoo nekk ci làmb, nekkoon ay acteur, tey feebar, mosuñu dégg ngeen wax ci? Ñaata nit ñoo nekk ci làmb am ci ay jafe-jafe, mosuñu dégg ngeen wax ci? Ñaata nit ñoo dee ci gaal gi? Ñaata nit ñoo dee pour xeex indépendance su réew mi, mosuñu dégg ngeen wax ci? Tey ngeen jékki-jékki génn def sortie, waaw, nañ leen votel Amadou Ba, moom mooy candidat bu baax bi, te boo mën na sanctionner tout ça. Pour lan? Ndax xaalis bu ñu la wéef wala bu ñu la Orange Money? Sénégal dafa dépassé loolu. Gars yi dañoo mature, gars yi kenn mënu leen a jënd, boo leen joxee ñu jël. Mais gars yi dañoo conscience, gars yi xam nañ fu ñu jëm, gars yi xam nañ kan la ñuy voteel. Affaire bi du ay Sonko, du ay Jomaay. Xam affaire bi lan la? Sénégal dafa metti te dañoo bëgg mu neex, ndax liñ fi li dëkk yi am tamit neex, Sénégal dafa am lu raw loolu. Ba tey ñuy dund même situation yi, même jafe-jafe yi, ñu ñuy takk ci buumu jaam, te loolu dafa jeex ci réew mi. Luy problème bi? Nit boo demee bay wax, del wax sa aqulahi taala. Gars yi, ku waay woteel baax na, mais na doon koo xamante ne mooy jëmale réew mi kanam. Gaz, courant, ndox, lépp seer ci dëkk bi. Ñenn ñu toog seen ruq rek, yor seen làmmiñ di dóor ay marto, xëy ñu gont ñu.
Def làmmiñ arme, yaakaar ni moom moo leen di may. Di yàq nit, di defar seen bopp ngir bëgg alal. Loolu moo jeex Sénégal. Gars yi dañoo màgg, gars yi dañoo xam fu ñuy teg seen tànk. Yow loo yor yamale ko ci dund. Pour lan? Sénégal lu tax warul mën a neex? Ñun foofu lañ leen di xaar. Tey ñuy jiite suñu réew, muy Sonko, muy Jomaay, muy Amadou Ba, muy ku mën a doon, bu teguwul ci yoon ñu wax ko lan mooy mettitu askan bi, mu tegu ci yoon. Ndax fii kenn ku ci nekk sa waa kër ak sa famille mënu laa fal, askan moo lay fal. Nga gagné largement mooy tax nga nekk président Sénégal. Mais du sa waa kër, du say mbokk, du benn nit ngay jukki ci làmb rek yëkkati xaalis jox ko muy tararari di wax nga yaakaar ni yow gañe nga. El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, ñun bi ñuy gën a nekk booy, je pense que ay 2000 nangam, 2002, dañ la nawoon di la bàyyi xel, nga nekkoon star bu mag. Tey nga taxaw devant public di wax loo xamante ne nii jaaduwul, loolu nañ ko moytu. El Hadj Diouf, yow bi ngay nekk milliardaire kenn xamul ay Amadou Ba. Gars yi bu leen jaay seen ngor, bu leen jaay seen ngor. Man nee naa leen du ma Sonko, du ma Amadou, du ma kenn. Xam man kan laa? Ki jëmale réew mi kanam, ki war a falu ngir pauvre jeex. Sunu yaay sonn nañ, waa àll ba sonn nañ di taxañ ay kilomètres kilomètres, élèves yi nekk foofu di dox ay kilomètres kilomètres pour bëgg a dem jàngi. Amuñu oto yu dugg seen dëkk, amuñu ndox, amuñu courant. Loolu lañu war a wax. Dëkk bi dafa war a équilibré, mais warul jeng benn côté, ñi am di am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Loolu daf fi war a jeex. Yéen lu ñu leen doon xaar ci yéen mooy ngeen défendre population sénégalaise, mais pas pour défendre seen poche, pas pour défendre seen intérêt. Kër Massar ngi nii, inondation kese la. Sotorak, Alaaji Paate, Arafat, Maam Joor, fépp dafay taa. Soo ko duggee Kër Massar, pont bi kese ngay gis, yaakaar ne mooy Kër Massar. Non, non, am na ruq yoo xam ne tali yi benn baaxu si. Sotorak, tali bi jógee station ba romb essence dugg biir Sotorak war a fëlee carrière ba, dara baaxu ci. Pour man ku nekk fi nga dëkk loolu nga war a dénoncer. Tali yi bon yi nga xamante ne moo nekk biir Parcelle, tali yi bon yi nekk biir Géejawaay, tali yi bon yi nekk biir Kër Massar, loolu mooy yoon. Ñu dénoncer ko, gars yi xam ko, mën koo liggéey, mais pas taxaw pour défendre sa poche. Loolu ku nekk mën na ko. Gis nga ki lay may jàngale lu ñuy nappee ku gën. Bu ñu wàññee dund bi ñëppay am, parce que 1000 francs boo koy di nga dépassé, mais 5000 francs ngay joxe te kenn du la delloo weccet. Pour lan? Ndax lépp seer, loolu teguñu ko ci yoon. Boo ñëwee ci bikit yi, soo la jaayee sax da ngay jooy. Amul lenn loo xamante ne rek jamono bii Sénégal da ngay dox ne ñu ne lii wàññeeku na dara. Loolu ngeen war a wax, mais pas taxaw pour défendre seen poche. Loolu du yoon. Soo nekkee de porteur de voix, am ñoo xam ne dañ lay bàyyi xel, da nga war a xoolaat bu baax sa communication. Mais ay votal leen kii, ay votal leen kii. Café Touba seer, beurre seer, Nescafé seer, meew seer. Loolu lañ war a wax ci réew mi. Ñu bàyyi sàmbay mbayaan beeg waxal nit loo xamante ni pour bëgg dara moo tax. Loolu boo koy def sax nga def ko privé, mais taxaw devant public def sa vidéo osé naan bi mooy bu baax bi, bi mooy bu bon. Nit ñi kenn mënu leen a influencer ci li leen neexul. Gars yi dañoo màgg, gars yi dañoo mature. Ku nekk nag yaa xam ku la neex nga voteel, mais réew mi metti na, dëgër na, liggéey amul, semeur yi bari nañ. Sénégal boo liggéey ñu jàpp la, soo sàccee ñu jàpp la. Marchand ambulant yi dañuy taxaw di jaay ñu jàpp leen, soo sàccee ñu jàpp la. Kenn xamut fan nga war a mën a teg sa tànk. Làmb jaa ngi nii, ñii ñooy bëre, ñii bërewuñ. Yooyu lañ war a wax, jàppale tamit mbër yi ndaw yi nga xam dañuy sonn ci làmb te amuñu ci dara. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Gën a yombal liggéey bi, jàppale promoteurs yi ndaw yi nga xam dañuy investir seen xaalis. Léeg-léeg ñu jël ko jox ko mbër, mbër mi blessé, kenn du leen subventionné. Loolu la ñu war a wax. Jéem a xool nan la ñuy def ba wàññil mbër yi ndaw yi licence, jéem a xool na ñuy def ba wàññil promoteurs yi ndaw yi seen licence, ndax licence bi 300 000 la. Yooyu lañ leen di xaaree, mais pas taxaw pour def ay vidéo wala génn ay caravane di yëkkati ay loxo. Loolu taxul Amadou Ba gagné. Ki war a gagné Yàlla xam na ko, te képp ku gagné réew mi Yàlla doon sa njiglaay. Te Sénégal li ñuy xaar mooy réew mu bees tàq, dund bu yomb, dem ak dikk bu yomb, faju yomb. Hôpital boo fa demee da ngay jooy, soo yorul xaalis duñ la laal, duñ la sax laal, seen garab yi seer. Loolu ngeen war a wax. Da ngay indi mbalaat taxaw ñuy WhatsApp ak a vocalante.
Soo amul Pastef léegi ñu rey ko. Ni ñu koy reyee mooy dañ koy wax loo ba muy bëgg a dee. Da nga yor sa métit nga ñëw, ñu war laa teeru, war la faj gratuitement. Sénégal foofu la toll, dañ la war a faj gratuitement. Yow ordonnance kese nga war a jënd, mais lal bi ngay tëdd chaque jour 25 000, loolu kan moo ko am? Chaque jour 25 000, 25 000, 25 000. Loolu lañ leen di xaaree ngeen waxal askan bi, mais pas taxaw pour défendre seen poche. C'est honte. Loolu moo fi war a jeex. Yaa war a wax, bu taxee ngay wax musiba tamit di nga wax ba dugal sa bopp. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Papa yi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Gaay nañ leen ci bàyyi xel te bàyyi xel néew di doole yi, bàyyi xel askan bi. Connexion sax dafa seer fii, dara yombul, dara dara dara. Sénégal ñu ne am na gaz, am na zircon, am na lii, am na laa. Te ñuy ñëw ci yeneen dëkk yi di ñëw fii di ko fi jëlee, ñoom ñoo ñu gën a stable ci seen dëkk. Ñun ñu nekk fi fitna ngay demee chaque jour, ndax saa boo xëyee yaa ngi bëgg loo lekk, dara yombul. Ndékki bu njëkk 100 yi dañ lay wecc, mais léegi 1000 francs ngay ndékki. Añ kañ waxaale wu ko, reer noonu. Bu njëkk da nga doon ndékki, togg ndékki, togg añ, njogonal, togg reer. Léegi soo defee ndékki, añ boo ko toggee ci ngay génn reer. Gars yi na leen bàyyi xel néew di doole yi. Sénégal metti na, dëgër na. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm gars yi. Barki Serigne Bamba Mbàkke, gars yi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Te inondation dafa war a jeex ci Sénégal. Yooyu lañu war a xeex, ñu bàyyi di néewal doole ñenn ñi. Foofu lañ leen di xaar quoi, mais pas fii. Ah, vraiment da ngeen a daanu quoi.